Maa ngi lay nuyu bu baax, di la ziar.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Tarixa yi ñoo tànnal Sénégal, looy tontu si loolu?
Ok, xam naa war nga maa xam bu baax a baax, mais bala maa ñëw ci loolu, sëñ Kali, danga may may rek ma man wax dëgg fa Yàlla, tarixa lay représenté en 100 %, parce que taalibe sëñ Touba la, taalibe El Hadj Malick la, taalibe Baye Niass la. Li ñuy wax nii nag, yaakaar naa alhamdulilahi rabbil alamin, dama cee positionné wu bu baax ngir mën cee wax. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ci benn xadis boo xamante ne yaakaar naa boo demee ci Samsuddin Saxaawi rahimahullahu taala génne na ko. Imaam, ngir Yàlla bul tijji sa micro, dama la ko ñaan rek. Ci Maqasidul Xasana, boo demee ci al imam Muhammad ibn Abdil Baqi ad-Darqaani génne na ko aussi itam ci téere bi nga xam ne moom la ñuy tuddee Muxtasarul Maqasidil Xasana. Boo demee ci al imam Xaakim génne na ko ci al Mustadrak. Nga dem ci al imam Suyuti ci Jaamiu Saxiir itam génne na xadis bi. Ibnu Xajar al Asqalaani génne na xadis bi. Mu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne: inna Allaha yab'athu li hadihi al ummati ala rasi kulli mi'ati sanatin man yujaddidu laha diinaha. Yàlla sa 100 at yu ne, Yàlla borom bi subhanahu wa taala dana fi indi benn mujaddid boo xamante ne moom mooy yeesalaat diine yi borom bi subhanahu wa taala. Biñ demee ba en 1900, côté 1900, 1881, am benn góor Yàlla bu jukk ñu koy tuddee Cheikhul Xadim, mu wax ne: lil Mustafa nawaytu ma yujaddidu sunnatahu lgarra wa inni ahmadu. Man de sama yéene leen képp la, mooy yeesal diine yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom laa bëgg a yeesal. Waxul ne dafay woote diine ju bees, waxul ne itam dafay indi tarixa boo xamante ne nekkul la yonent bi nekkuloon nekk ca, déedéet. La mu woote mooy li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekkoon. Bi mu demee ba koy jeexal itam dane: diinun siwa islaamihi laa yuhmadu inda al ilahi wa bihi nujaddidu. Lépp lu nit di mën a woote di ko colomotive ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te du li islam, maanaam du lu yonent bi indi woon, ak koo mën a doon itam, jàppal ne sa diine jooju nga yore dañ la koy delloowaat, waaye du la jariñ dara. Kon Sëñ Tuubaa loolu la wax. Sëñ Tuubaa mi nga xamante ne moom la ñuy giñ naan Yàlla la, Sëñ Tuubaa dafa ñun daf ñoo am lu ñu jàngal. Yaakaar naa ñun kenn ku ci ne am nga jàng Bushra Lana. Boo demee ci benn ci téere ba, mi ngi fi doon tontu ñi nga xamante ne dañuy wax ne Yàlla borom bi subhanahu wa taala ñett la, mooy le xawma le nom du Père et du Fils et du Saint-Esprit. Sëñ Tuubaa doon leen tontu foofa, bind na ci ñaari xasida. Am na bu njëkk bi mooy: yaa jumlatan qad thallathu bi dalalihim man lam yakun waladun lahu aw walidu. Yéen de yéen a ngi bokkaale kii koo xamante ne amul doom, amul soxna, ngeen bëgg a jël Yàlla borom bi subhanahu wa taala wutal ko doom, wutal ko soxna, mooy trinité. Ñaareel bi, boo demee ci Bushra, Sëñ Tuubaa mi ngi naan: fa man lahu jalla yanmi sarmadan waladan muthallitan fihi qad zallat lahu alxidamu. Yeeg maanaam yéen de yéen a ngi def lu rëy, ndax yéen a ngi jël koo xamante ne amul doom, amul soxna, ba noppi ngeen koy jël di ko wutal doom, di ko wutal soxna. Yéen kon li ngeen di def noonu lu doy waar la trop. Ne leen nag bu fekkee ne bëgg ngeen li nga xamante ne ci ngeen nekk, Yàlla borom bi subhanahu wa taala jéggal leen ko, li ngeen war a def mooy ngeen jéggalu baalu borom bi subhanahu wa taala. Kon kii fii la nekkoon, amul loo xamante ne dañ ko koy mën a taqal naan lii ma Sàmba wala ma Demba. Dafa am nag loo xamante ne wax dëgg fa Yàlla, yaakaar naa phénomène la boo xamante ne ñu ngi koy tàmbalee gis biir Sénégal, mi ngi fi commencé bëri, te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngaloon nañu. Boo demee ci xadiisu imam Buxaari rahimahullahu taala, Sahih Buxaari, comme ñoom loolu lañ gëm, boo leen waxul ay Sahih Buxaari duñ jàpp ne li wax nga leen dara. Boo demee ci xadis 6300, 3611, si bu ma trompé wul, si 3611, ku bëgg mën nga koo vérifier. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne: yati fi axiri zamani qawmun xudathaau l asnaani sufahaau l ahlaami yaquluuna min xayri qawli lbariya yamruquuna min alislaami kama yamruqu sahmu min arramiya laa yujaawizu imaanuhum xanaajirahum fa aynama laqitumuhum faqtuluhum fa inna qatlahum ajrun liman qatalahum yowma alqiyama. Buñ demee ba mujj jamono, dana am ay xale yoo xamante ne wax dëgg fa Yàlla, buñ dee xool ci cadre xel, bu dee xool ci cadre xel, amuñu xel, te it ay xale yu ndaw lañ yoo xamante ne màgguñu. Maanaam ku ca gën a mag mën naa am 50 ans wala yu jëm suuf lay am. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na xale yooyu de, xam ngeen lu ñu leen di fàttee? Mooy à chaque fois ñu naan leen yonent bi nee na, yonent bi nee na, yonent bi nee na. Yonent bi wax de, du samay wax, dem leen ngeen vérifier ko. Li may wax ni yëpp du waxi Sëñ Tuubaa, du waxi Alaaji Maalik, waxi yonent bi la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ñooñu de, wax dëgg fa Yàlla, bu fekkee da ngeen bëgg a xam ba xam ñi ngi ci diine, nekkuñ ci diine, xamal ne ñoom nekkuñ ci diine. Yamruquuna min al islaami kama yamruqu sahmu min arrami. Yonent bi ne seen gëm, ñoom seen ngëm googu yëpp ci seen làmmiñ képp la yam, waaye yëgul ci seen xol. Laa yujaawizu imaanahum xanaajirahum. Yonent bi daal ñuy tegal ne fa aynama laqitumuhum faqtuluhum fa inna qatlahum ajrun liman qatalahum yawma alqiyamati. Boo leen dajeeg ñoom nag, rey leen, ndax boo leen reyee aussi yawmal qiyaama, Yàlla borom bi subhanahu wa taala daf lay fay. Référence su xadis bi joxe naa ko, 3611, ku fa dem da nga ko fa fekk Sahih Bukhari. Même imam Muslim indi na ko, mais numéro am dama koo jàppul, waaye Sahih Bukhari boo demee ci 3611 di nga ko fa fekk insha Allahu taala. Loolu muy ñaar. Ñetteel bi mooy kaliman, damaa am lu may laaj, te li may laaj, billahi wallahi watallaahi, maa ngi ciy teg. Imam, laajoon nga ma keroog benn ñaari xadis, moom mii toog tegal ma ci, yaakaar naa bu ma juumul 1000 euros.
Ñaari xadis yëpp ma tontu woon la ko. Man nag mënuma laa tegal 1000 euros, waaye yaa maa ngi lay waatal ci Yàlla ne lii may wax nii, bu fekkee si ne tontu nga ma ko, billaahi ma bàyyi lépp lu ma nekk ñëw fekk si la ci. Imam, yow mi nga xam ne yaay woote woo yonantu bi, ne yonantu bi rek nga topp, kon je pense que ne yow xam nga li yonantu bi nekkoon, loolu moom amul benn problème. Je pense que ne itam yow de xam jàng li yonantu bi wax yépp ba mën a dugg ci téere yi, mën a indi lu yonantu bi wax ak lu yonantu bi waxut, li yonantu bi nekkoon ak li yonantu bi nekkul woon, sallallahu alayhi wa sallam. Imam, dama lay laaj li ñuy tuddee xadisul mudraj, nga xam ne si ne ci ilmul xadis la bokk, nga xam ne pour nga xam xadis wér na wala wérut, faaw nga xam yooyu. Xadisul mudraj mooy lan? Li ñuy tuddee, nu mu tuddati, xadisul garib mooy lan? Ñaar yi rek laa, ñaari question yi laa amoon ci imam yoo xamante ne bëgg naa mu tontu ma ko. Waxuma nag muy këf kafe këf kafe di dugg fii di la dugg génn fee, loolu muy benn. Fi may daanelee nag mooy
D'accord, li nga laaj noonu xëy na mu fàtte, yemale ko foofu rek tamit, temps bee ngi dem.
Waaw, dama am lu may daanelee rek, benn bayit bu may daanelee rek, benn bayit bu may daanelee rek, mooy bayit boo xam ne Sëñ Tuubaa daf ko waxoon: falaa tuaadu man raaytum faahu yuxriju laa ilaha illa Allah. Ñun fa lañ nekk. Képp koo xam ne yaa ngi génne sa làmmiñ bi naan laa ilaha illa Allah te muy dëgg si yow ak koo mën a doon, dañ laa bëgg. Sëñ Tuubaa ak Alaaji Maalik nag, képp koo xamante ne jàpp nga ne mën ngaa tax, mën ngaa wax lu tax nit ñi bàyyi leen, yaa ngi nax sa bopp. Kali ñii da coo am loo xamante ne lii dama ko naroon a fàtte, waaye bu ma ko waxul itam du mas gor. Ñoom am nañ seeni groupe yoo xamante ne dañ fay nekk ci biir, créer seeni faux compte, def fi ay photo sëriñ. Xam nga lu ñuy def léegi? Kii bu créer compte am def photo Sëñ Tuubaa, kii day créer compte def fa photo Alaaji Malik. Léegi bu ñu ñëwee ñoom di def seeni live, la ñuy njëkke mooy ki fa créer compte Sëñ Tuubaa, bu ñu dee wax ci Sëñ Tuubaa danaan dégg, maanaam danaan day wax lu ñaaw ci Alaaji Malik. Bu ko defee ki créer compte Alaaji Malik bi riposté daal di wax itam lu ñaaw ci Sëñ Tuubaa. Bu ko defee murid yi nga xamante ne wala tijaan yi nga xamante ne ñoom seen jëmmi bopp xamuñ seen kii jeu bi nu muy demee, ñoom noonu la ñuy fa la ñuy nekk nag di xasante seen biir. Loolu muy benn. Ñaareel bi mooy que ne ñun ñi nga xam ne dañoo nekk ci tariqa, Yàlla moo ne: qul kullu yaamalu ala shakilatihi fa rabbukum a'lamu bi man huwa ahda sabila.
D'accord.
Sëñ Tuubaa nee na.
Léegi li nga ko laajoon sànq, imaam, ubbi sa micro, am na lu mu la laaj, mbaa mën nga si tontu.
Xadisul xarib, lan mooy xadisul xarib ak lan mooy xadisul
Tontu ko si loolu, imaam, ñu déglu.
Non, c'est pas toi qui m'oriente si may waxee. Ñoom laaju ma leen benn question. Du ñoom ñoo ma laaj question.
Non, daa am lu mu la laaj mu ne.
Xarit fan.
Mënoo leeral loolu.
Waaw, déglu, déglu rek, déglul.
Ñëwal gaaw, temps bee ñu ko.
Waaw, déglul. Li may commencé mooy Pambaay ñëw na sunu live, kenn musu ko wax lu ñaaw. Ñun duñu Déglu rek, déglu.
Non, waxul waxu Pambaay. Sunu live, imam.
Waaw, déglu rek, déglu, déglu. Du ñu jiin góor jigéen ku dul koo xam ne dañ la fekk si kaw góor.
Imam, dafa am lu la waaj.
Waaw, defal ndànk rek, Kaliphone, il faut nga déglu.
Non, xaaral.
Man nekk ma si loxo, man dama dem ñëw sa live rek may imposé, da nga may déglu.
Imam, imam,
ñoom bu ñuy wax laaj ma leen question, ñoom dañu ma posé question.
Imam, imam, mënoo def live à 4 heures du matin di am 6000 personnes, da ngay tey nag.
Man posé ma question
Mu Déglul fii, déglul.
Waaw, da ngay tey nag yow tamit.
Mënoo def live 6 heures du matin, 6000 personnes toog foofu di la seetaan. Kon nit ñi buñ toogee di la seetaan mën a tax yàgg nga taal live boo amee 1000 personnes. Non, xaar tuuti rek, xaar tuuti. Yéen da ngeen woote diine, woote sunna, woote lépp ne tarixa baaxul. Léegi benn nitu tarixa moo la laaj loo xamante ni ci diine la, ci alxuraan la. Tontul ci loolu. Boo ko tontoo, ñiy topp tarixa yépp bàyyi tarixa, xam ne lu ñu nekk ñoom baaxul. Daal di topp leen.
Waaw, déglul, waaw, déglul. Maanaam débat bi du ay posé question. Bu fekkee da nga bëgg poser question, ma yéegal ku ko ëpp xam-xam moom mu tontu question yi. Ku ko ëpp xam-xam moom ba pare poser question du ko tontu, ndax leer na. Man nee naa la barki démb Njaay la ma Yàlla woon dëgg, ma bàyyi caaxaan comme si Chacha bi doon caaxaan nii, nekk ci TikTok bi, doon dem Italie di jaay boppam foofu. Mënatul dem Italie, mu dugg ci TikTok bi, Yàlla day defal ay sëriñ. Parce que nee na dama xeex, man dama xeex si yoonu islam.
Yow déjà Xam nga Duulkat nga.
Ay, noppi rek, noppi rek. Waaw, noppi, ñoo bokk France, noppi.
Yow li ma la nokk moo la metti.
Waaw, mais noppi rek.
Lii doo répondre, dafa bëgg a daw.
may Ay bi ay dem, dama ñëw sama bët, ma yóbbu bët bi. Waaw, noppi rek.
Yow jaaykatu
Waaye Kaliphone noo noppi, Kaliphone, Kaliphone noo noppi.
Man xamaloo ma dara.
Waaw, Kaliphone noo noppi, moom Italie la doon liggéeyee, da doon dugg ci France dem Italie été.
Xamaloo ma tout sama
Waaw, noppi, maa war a wax.
Léegi imam, lii mooy asasa.
Waaw, non, mais bàyyi mu wax, bu wax si man waxoo, da nga ko wax, bàyyi mu wax.
Déedéet, xaaral imam.
Mais bu wax si man naan ay bandi laa fii laa nekkoon.
Imam, xaaral, imam, xaaral yow.
Mais da nga
Waa, xaaral tuuti, xaaral tuuti.
Bu muy attaqué sànq da nga.
Xaaral ma tëj sa micro, imam. Yow bu dee da nga ne nitu diine nga, da nga ne alxuraan nga, sunna nga, est-ce que nitu diine, nitu alxuraan, nitu sunna war na toog fii di saaga jigéen wala di ak nu Yàlla kawelee jigéen? Est-ce que war nga toog di dàgg sant jigéen naan da ngay dem Italie di jaay sa bopp wala lii wala laa te leeru la te est-ce que loolu du bàkkaar? Dafa am luñ la laaj. Bu dee mën nga si tontu, neel mën nga si tontu. Bu dee mënoo si tontu, ñoo xam ne mënoo si tontu, jàll si leneen. Ubbi sa micro, bisimilah, ubbi sa micro, ñu ngi lay dégg.
Jëmale si man, nee ko jigéen du wax góor góor lu ay kàddu yu ko dépassé.
Waa léegi waa ji.
Non, da ngay, il faut être juste. Dans la
Léegi luñ la laaj le, mën nga si tontu wala mënoo si tontu?
Waa kii lu ma laaj du ma ko tontu parce que dafa fen.
Dafa ne ñu dañuy ko def ay faux compte te jullit du fen la yonent bi wax.
Waxuñu waxu faux compte bi.
Waaw, déglu.
Léegi mën nga ñu baal ñu dégluwaat ko lu mu la laaj.
Déglu, déglu, déglu ma wax la, déglu ma wax la, du ko tontu, déglu ma wax la.
Ñëwal.
Yonent bi moo ne jullit, yonent bi moo wax mu ne jullit du fen loolu ñetti cas yi te moom dafa fen, mu ne dañuy jël ay faux compte di dugg si ay WhatsApp di def ay naka sulul noonu. Dafa fen, du ma tontu fenkat.
Waa léegi.
Kii du jullit, man jullit laa tontu.
léegi Léegi da nga da xaaral xaaral da nga toog di nga tarixa.
Bàyyi ma eggal, bàyyi ma eggal, bàyyi ma wax nañ cinq fois. Waaw, léegi
Léegi nitu tarixa ñëw laaj la loo xamante ni yow yaa si war a tontu, jàngal nit ñi ne bàyyi leen topp tarixa parce que tarixa baaxut. Ndeke yow kiy jàngee si tarixa xam-xam, yow mii dina tarixa baaxut, yow munoo ko sax tontu virgule. Imam, est-ce que jotut nga désinstaller sa compte TikTok, nga bàyyi ñii di topp sunna, topp sunna comme ni ñu koy jàngalee xale bu jigéen bi fàcc sànq Zeynab? Xam naa ni kii bu ko laajoon fii, wax dëgg fa Yàlla, Zeynab du rusloo nit ñi, parce que li ngay def tamit, wax dëgg fa Yàlla, est-ce que waa sunna bëgg nañu loolu? Mooy comédie bi kii kanaa. Man dama gis nitu sunna yi souvent dañuy civilisé, dañuy nekk nit, dañuy am kersa, dañuy dal, dañuy kii. Est-ce que imaam jotul nga rus waa sunna, wala bu dee da nga rax tamit waa sunna, nga baalal waa sunna rek, nga bàyyi ngir Yàlla ak yonent bi tamit TikTok bi, wala gars yi bañati di wax ak yow parce que xam na ni yow bokkoo sunna? Est-ce que du yow da ngay tilimal sunna kon sax bu booba?
Waaw, bàyyi ma ñëw, bàyyi ma ñëw léegi.
Bisimilah.
Waaw, bisimilah. Da ngay noppi ne nga toog, c'est pas que sa live la rek da ngay toog di ma wax, di ma ŋàññi tamit yow.
Ay ñoo yàq Sénégal, loolu la waa sunna wax. Lan mooy problème bi? Ñu ngi lay déglu.
Waaw kay Kaliphone, ñu ngi lay ziar bu baax. Di ziar Mbaye, di ziar soxna soosu ci suuf, mënuma lire turam bi, ak Zeynab ak ñi si des ñëpp, ñu ngi leen di bàyyi xel bu baax a baax, doon déglu waxtaan bi, di leen ziar. Daanaka li ci ëppoon solo lépp Thierno wax na ko ak seex mi nga xam ne moo wàcc léegi. Xam nga Kali, benn mbir dafa am. Gis nga mbokk mi wàcc léegi, dafa am benn baat bu mu mujjee wax, mooy kuy dem faaw nga jaar ci yoon. Te gis nga bari na ku naan la bul topp diw, ku ko topp la bëgg. Bari waa na kuy wax ci tarixa yi di saboote wala di araamal tarixa, moom ci boppam lam nekk tarixa la, ndax aw yoon la te communauté la, mbooloo la bëgg, te seen mbooloo moomu am nañ ko leen jiite. Waaw, léegi nag yow mbooloo nga yor, mbooloo mi du pëccëxoo, mbooloo ibaado bi communauté la, ibaado yi communauté la ñu yore, seen mbooloo la ñu yore, seen mbooloo mi am na ñu leen jiite, ka leen jiite am na ko ko jiite, am na ko ko jiite. Ñëwuñu rek dajee ñoom noonu ensemble sa mbax loo, non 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 non, demeewul noonu. Waa léegi nag yow, comme yow da nga bëgg man ma fekk si la ci sa yoon, te yow da ngay julli may julli, ngay woor may woor, ngay natt asaka may natt asaka, ngay aj màkka may aj màkka, ngay jaamu Yàlla may jaamu Yàlla, di def sax yi Yàlla sopp. Waa léegi lan mooy problème bi? Bu fekkente ne kay ñii ne ci tarixa yi di def na ko sudul noonu, loolu boo demee ci ibaadu gi it fekk ko fa lu mat moom, lépp lu maasee rafet, loolu Yàlla mayu ko kenn. Sëriñ Tuuba amut loolu ci njabootam gi ak lim defal Yàlla yëpp ci biir njabootu Sëriñ Tuuba gi di dereeti Sëriñ Tuuba. Am na ci ñoo xam ne la ñu nekk neexul Sëriñ Tuuba, sàkkaa taalibe yi ñoom ci seen biir communauté, ñoom ibaado yi même chose. Loolu Yàlla mayewu ko ci menn réew, mayewu ko ci menn xeet, mayewu ko ci benn, mayu ko benn doomu adama. Makka sax boo fa demoon ak Madina, da nga fa fekk lu neexul suñu borom, da nga fa fekk ñu nekk ci nako su dul noonu. Loolu mooy li wér. Léegi nag fii ku bëgg a jubal di nga jubal, ku bëgg a dëng di nga dëng. Gis nga nit ñi ñoo bëggul dégg dëgg. Mbàkke mbàkke yi wax dëgg, ku ci mel sëñ Abdou Rafaay mi ngi fi, bëri na ci moroom, nit ñee leen bëggut a déglu. Hadi Ñas mi ngi fi, keneen ak keneen a ngi fi di wax dëgg, ñoo leen bëggut a déglu, bëgg a déglu ustaas yi nga xam ne ay ustaas yi soo bis lañu. Looloo leen intéressé. Nit ñi nag liñ bëgg a déglu la ñuy dégg. Ñi war a wax ñi ngi wax ci tarixa yi, muy murit, muy tijaan, muy laayeen, muy ñaseen, ña fa nekk ñëpp ta war a wax suba ba ngoon ñi ngi wax 24 heures sur 24. La reste nag mooy ku ci nekk la nga bëgg a déglu ngay dégg. Nit ñi kenn du leen forcer li ñuy déglu. Nit ñi ñoo bëgg a déglu léegi lu jëmul fenn. Loolu kenn mënu ci dara. Loolu la àdduna di dee te kanam, loolu la àdduna di jeexee, te loolu nag kanam lay jëm, parce que dañoo nekk ci mujjug jamono. Lii am Màkk léegi daawul am Màkk, li am Medina léegi daawul am Medina, li am feneen ak feneen daawul am feneen. Mais pourquoi Sénégal bëgg ci mucc? Mbaaye aussi dégg naa ko mu wax ne Sénégal bokkaale bi nangam nangam, inondation bi nangam nangam. Mais jaamu Yàlla sax boo koy def tekkiwul ne booy jaamu Yàlla doo amee nattu. Loolu binduñu ko fenn. Booy jaamu Yàlla waroo feebar, boo wéetalee Yàlla waroo feebar, déedéet. Ki la dàq jaamu Yàlla, gën la wéetal Yàlla, moo lay gën a ëpp ay problème. Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam daana dem bay xiif bay takk biiram. Ku ko ëpp tawhid?
Feebar moom ak nattu moom ak jafe-jafe moom, loolu ak àdduna ñoo ànd. Laxad xalaqnal insaana fi kabadin, doomu aadama dañ ko bind ci coono. Fii noflaay amu fi, nga jaamu Yàlla nga ñàkk koo jaamu ñoo yem. Réew yëpp am jafe-jafe, réew yëpp am coono, xeet yëpp am problème, ñi dañuy am, ñi ñàkk, ñi wér, ñi wéradi. Fii taa feedu taa, loolu moom mooy àdduna. Loolu dépendrul ci diine, dépendrul ci ñàkk diine. Beneen bi ci topp aussi, dégg naa mbaayam mu wax ne di dem ci ay bàmmeel di ñaan nangam nangam, loolu erreur gënu ko rëy, parce que tey kiy dem ci barabu Serigne Touba, dem ci barabu Alaaji Malik di ñaan, day dem toog foofu ñaanal ko fa tëdd.
Yaa ngi may tooñ de.
Ñaanale soxlaam.
Yaa ngi may tooñ de. Yaa ngi may tooñ de.
Waaw, baal ma kon. Waaw, baal ma kon.
Yaa ngi may tooñ de.
Baal ma.
Ah.
Baal ma, baal ma, baal ma, may ma loolu rek ma daaneel. Yaa ngi dégg? Léegi kooku su demee day ñaanal ki tëdd foofu ba pare, ñaanal boppam ci barke ki tëdd foofu. Gannaaw barke suuf lay topp saka doomu aadama. Doomu aadama moo gën suuf, te am na béréb yoo xamante ni dañoo gënante, parce que am na béréb yoo xam ne barke ba fa Yàlla def defu ko ci yeneen béréb yi. Bis yi ngay gis ni aljuma moo gën yeneen bis yi. Am na ñoo xamante ni seen jaamu Yàlla li ñuy def, niñ koy yokkee aljuma, duñ ko def ci yeneen jours yi, parce que xam nañ ne vendredi bis la boo xamante ni bis la bu Yàlla darajaal, bis la bu Yàlla beral loxo. Waa léegi lu tax nga mën ko nangul aljuma ci yeneen jours yi, nga mën ko nangul béréb ci yeneen béréb yi, nangu de place bii moo gën place bii, te mënoo ko nangul doomu adama? Loolu soxor la, loolu soxor la, dafay dugg ci kiñaan. Gannaaw yow nangu nga ne bis dana gën bis, nangu nga ne place dina gën place, kon war nga nangu ne nit dana gën nit ba ñuy ñaan ci barkeem. Léegi nag problème bi yëpp lenn la rek, mooy communauté bu ñëw muy ibaado yi bëgg ko leen topp, te ba mu taree démb ak bërki démb l'islam rafle, gisuñu leen woon. Léegi internet am na, jàkka yi bari na, jumaa yi bari na, wasifa yi am na, xasida yaa ngi jolli, dara manqué tul, waxukaay yomb na. Ñu bëgg a créer seen communauté, bëgg ku leen wuy si, ñoo lànk. Dañuy des ci Serigne Touba, des ci Alaaji Malick. Ñooñu la ñu gisoon démb ak bërki démb. Yaa ngi dégg? Fii nag ku bëgg a jub di nga jub, ku bëgg a dëng di nga dëng. Fii waaye di jaar ba jub xam nga ko, ña ngay déglu ba jub xam nga ko. Ku bëgg a jaamu Yàlla di nga jaamu Yàlla, ku bëgg a jubadi di nga jubadi. Mais Serigne Touba kenn mënu ko taxal, Alaaji Malick kenn mënu ko taxal. Seen taalibe yi aussi tamit, ñi ci jàddu yoon bëriwuñu, ñi ci tegu ci yoon leen ëpp 10,000 yoon. Mais Sénégal fesalug mbon moo leen gënal fesalug mbaax.
Léegi Cheikh, tegal foofu sa baaraam tuuti, dinaa ñëwaat si yow. Léegi balaa Sosa di ñëw, Sosa xaara tuuti. Imam, ubbi sa micro. Cheikhu dafa am fu mu laal tuuti, mooy ba àll bi lëndëmee, ba àll bi amee xaaxaam, yéen fu ngeen nekkoon? Yéen ñii tey di woote Yàlla nee na, yonent bi nee na.
Waaw, macha Allah.
Yéen fan ngeen nekkoon? Yéen tey lañ leen commencé dégg rek ci internet bi.
Waaw, macha